Sax ñu chargé ko ba mu nekk ci kaw, ba nga xam ne fa muy war a jàll sax daanaka yëfe day laal xar meek yu mel noonu. Yooyu yëpp da nga koy gis. Gis ci jëflante joo xam ne daal dafay mel ne li ngay sànni nii ma saako la, waaye du luy dund. Loolu itam dañ koy seetlu ci jamonoy tabaski bi nii, ak sax même rend bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam orienté ne booy rend na nga ñëwal sa paaka, yu ñu bari duñ ko respecté.
Xasan, wax nga lu ama am solo. Yonent bi dafa respecté lépp luy dund, dafa respecté xatta animaux yi ba ci njanaaw yi. Jamono ji muy dund moo doon jëmmi yërmande ñeexal xeet wi yëpp, waaye neexal mbindéef yëpp sax. Ba tax na ku ci mos a am problème, li xew léegi muy takk morso yu xonq, da ngay ñëw jubale ko ci moom. Bu ko nit ki amee ñëw ci moom, ku mbokkul ak diine bu ko amee ñëw ci moom, bu ko góor amee ñëw ci moom, bu ko jigéen amee ñëw ci moom. Moo tax nga gis saar yu bari di wàcc yi régler ay kaawu jigéen, ku mel ni Xawlatu, qad samia Allahu qawlati tujaadiluka fi zawjiha, ak demee ni ay rek lii ñëw di régler kaaxam moom ak biir këram, yaa ayyuhan nabi lima tuharimu ma ahlallahu laka, ak demee ni yaa nabi iza talaqtumu nisaa, di régler problème mu sëy yeeg yeneen yi ci aju. Yii ñëw tamit di régler problème mu ñi nga xam ne ñi ngi nàmpal seen doom yeeg waa mbaa ñuy nàmpallu, wal walidaatu yurdi'na awlaadahunna hawlayni kaamilayni liman araada an yutimma radaa. Yii ñëw tamit di régler affaire yi problème mu fase yi. Ñii ñëw di régler lépp xeeti njaay yi, lépp bawul dara. Noonu tamit la amee yuy ñëw di régler ba mu fi nekkee di régler problème mu animaux yi. Xam nga mos na toog rek benn pitax ñëw fekk ko mu toog. Moom mën naa dégganteeg pitax yi ñuy def communication. Mu ne ko: "Waaw, waxal sa saxaaba yi, man awma lu dul samay nen. Saa yu ma ko nenee war koo buuf rek, sa saxaaba yi ñëw wanni nen ya, ba maa ngi nii nar a màgget te awmay doom, awma ay cuuj." Yonent bi wax ak saxaaba yi: "Place sàngam, pitax sàngam nee na fa lay def ay nenam, ngeen koy jël, bu leen ko defati." Ñu bàyyi ko. Toog na tamit benn gëléem ñëw sukk ci kanamam, wax ak moom ni mën a waxee ak moom. Jaabir ne ko: "Man waxal ak ki ma moom." Ki ko moom moon Jaabir la. Mu ne ko: "Moom nag yëgul ne man damaa màgget, li ma doon jox ci lekk wàññi na ko, te lam ma doon sëf da koo yokk. Te fii ma toll nag damaa aajowoo ku ma yokkal lekk te wàññil ma sëf." Yonent bi xoolu ko mu ñëw Jaabir. Keroog la Jaabir libéré gëléem googu, sëf ko. Moo tax damay wax ne tey booy dox ci mbedd yi Ndakaaru yi, gis yenn fas yi nga xam ne dañ leen di teg ay bureau bu yàggul rek, yaa ngi xool image bi, teg koy bureau ba mujj fas wi ànd ak affaire bi daanu. Yii nga gis koo xam ne tamit dafa yore ay mbaam lañ ko defoon sax. Léegi nga gis mbaam yoo xam ne dañ leen a jël takk leen, ñetti mbaam, benn xale bu ndaw di dóor ba mujj ñi daanu ci kaw tali bi. Ñii ñu lonk leen loo xam ne yëg nañ ne sax attanuñ ko. Dama ne billaahi, su fekkoon ne ñooñu am nañ fu ñu mën a takkee seen morso yu xonq, kon nit ñi dootuñ xajat ci tali bi. Ñooñu ëpp problème fuuf, waaye amuñ fu ñu fa jooyte. Jamono ji fi yonent bi nekkee na ñu mën koo jooytu. Fekkoon tey looloo fi nekk ba léegi, kon ñi ñëpp, kon dossier yi dossier bu bëree bëri, bu yaatoo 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 lay doon. Kon moom bàyyi wutoon dara, négligé wutoon dara. Moo tax moom ci boppam ci jàngale dafa wax ne Yàlla dafa bind ak rafetal ci lépp lu ne. Kon nag ba ci sax rendi, ba ci lot, ba hadis bay jeex lu mu wax, waaye waaye bu ngeen di rendi, rafetal leen rendi ga. Xam nga rafetal rendi
bokku ci. Lu jar a taxaw la ndax jamono
ji taxaw na. Taxaw ga mooy Xasan, wóoruloo ne man damay tabaski, yow ngay tabaski, sa yaay di tabaski, soxna si tabaski, ñeenti xar, juróomi xar ci benn place, nga gasal leen benn pax, jël benn ba rendi, ñoom ñu lay gis, nga pare tëralaat beneen ba rendi, moom ñu lay gis, ngay préwaat préwaat beneen ba di rendi, ñu lay gis. Wallahi loolu ku ko am, ku ko man amoo xol. Waaye yonent def lim jàngale dafa ne na paaka ba ñaw, waaye en même temps benn bu ci nekk boo koy rendi bu la moromam gis. Kon demal nga jël fële ca benn espace nëbbatu rendi beneen ba, demaat ba ca beneen ba nga rendi beneen ba, waaye ñoom ñëpp nga bokk rendi leen ci même place. Gis naa ci téere bu ñu tuddee Nidaatu Rahman, mu ne benn waaye dafa doon def ci tabaski di rendi ay xar, rendi bii jubal benn ba rek loxo ba sem sem ba nim génn àdduna, waaja mënta téete dara ca loxo ba. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Lu jar a bàyyi xel la. Waaye tamit nga gis yenn xar yi ñu jël leen takkate leen, yeew leen, aj leen ci kaw oto.
aj leen ci biir Bu ñuy wàccee itam
bu ñuy fasee ba dañuy sànni rek mën naa damm. Ñu nekki façon condition boo xam ne bu méttee méttee méttee.
Dajale lu bari ci benn place.
Waaw, nga xam ne amuñu fenn fu ñu mën a noyyee, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, mën nañ am ay fan ci kaw loolu ñu jéng leen. Loolu ku am yërmande doo ko def. Da nga lay yëg ne lii ngay rendi dafa am bakkan.
Ni nga ko amee. Dafa am ndey, am baay, am ay doom. Ni nga ko amee yow mii. Yow nag bu la Yàlla mayee autorisation nga mën koo rendi ngir ak yërmande, may la ko tamit ngir ak bëgg nga sant ko, da nga cee war a am ak bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Ndax mos naa la fi wax ci waxtaan yi ne Yàlla moo teral doomu aadama ci wa laqad karamnaa bani aadama, ne animaux yi foo leen gis rek nit leen tax a jóg. Moo tax animaux yëpp liggéeyal nit rek moo ko tax a jóg. Yii nit ki mën na koo liggéeyloo ba xolam sedd. Yii mën na koo liggéeyloo Yàlla bi ko rendi ko ba xolam sedd. Yii mën na koo jël lekk ko te dara du ko ca fekk. Yàlla dafa def ci alam bi ñeent di fi dund: jamaat, nabaat, xayawaan. Mu ne yow jamaat, li ma la sant demal nga liggéeyal nabaat. Foo tax moo tax jamaat mission xam yépp mooy nabaat. Mu ne yow nabaat, demal nga liggéeyal xayawaan. Yow sa mission yépp mooy xayawaan. Waaye yow xayawaan, demal nga liggéeyal insaan muy doomu aadama. Moo tax ñii moo fi nekk. Kon nag bu la Yàlla may autorisation boobu tamit, dafa war a am noo ko mën a jëfandikoo ci yërmande, ci yaatu dënn bu baax a baax.
Te ñu bare, Oustaz Hady, dañuy fàtte ne nit dugg na àjjana ngir benn xaj, nit dugg safara ngir benn muus.
Loolu nga yaa ko jàng, hadis la. Yonentoo wax ne daxalat imraatun bi hirratin rabatatha. Benn jigéen la goo xam ne daana julli di xoor di joxe asaka, jël bëtam yu tedd yooya teg ko ci jëmmi Sayyiduna Muhammad. Loolu la ngëneel. Waaye terewul ba mu dee seede seede, ñu ne yonent bi ne safara la jëm. Lu ko yóbboo? Benn animal, benn muus mu ko yàqal, mënul koo baal, mënul koo bàyyi, mu yeew ko ci tànk lalam, joxut ko mu lekk, joxut ko mu naan ba muus ma dee. Yonent bi ne daqalat imraatun bi hirratin, baawu sabab Yàlla. Mu ne jigéen tàbbi na safara ci sababu muus kese. Ñu ne ko lan? Mu ne da koo xeew, booyalut ko mu lekk, lu mu ko waroon a jox ci joxut ko ko, bàyyiwut ko mu dem wuti ko, waaye moom mi ko xeew tamit andilut ko ko ba muus ma dee. Yonent bi ne ci la Yàlla dëgg tàbbal ko safara. Waaye am na waa joo xam ne lu sa xel daj ci lu bon def na ko, yonentoo ko jàngale. Sàcc na, njaalo na, naan na sàngara, waaye muy dox rek ba ci yoon tukki, gis benn xaj bu mar bay tàllal làmmeñ wa, mu jël moom dàllam yooyu dugal ci biir ndox mi, génnee naan, ne lii ma def de su ko xaj bi manoon def ko, ndax li ma dala ko dal, damaa mar mu mar, waaye li ma man la mënut. Jukkiwaat beneen baag jox xaj ba mu naan. Yàlla dëgg ca, seetatut naan sàngaraam nga, seetatut sàccam nga, seetatut mën a fenam nga, seetatut maanaam jëwam ya, seetatut njaaloom ya, maasale lépp tàbbal ko aljana, ndax dundal na lu am xol. Te lépp lu am xol rek am res, man nañ caa jaamu Yàlla. Kon nag yow mi yore say ganaar, dee leen xont. Yow mi yore say xar, dee leen xont. Yow mi yore say bëy, dee leen toppatoo. Yow mi yore tamit say muus yi nekk ci kër gi di la yàqal, sax dee leen toppatoo.
mbaam yeeg
Mbaam yeeg fas yeeg yépp. Xam nga léeg-léeg Yàlla dafa ñu nattu. Dafay am koo xam ne boo ko laajee këram gi, ne waaw yow kër gi, mu ne sama titre foncier la, maa ko moom. Waaye dafa waroon wax ne ñoo ko moom. Am na ay locataires yu nekk ci kër ga yu mënta génne te dañ koy yàqal rek. Koo ca dem tey am na ci ñoo xam ne seen kër ya janaxan ca te kenn loosewul leen, duñ la fay ba weer wi dee.
Bu tëdd jotee ñu dem tëdd.
Bu ñu jotee ñu dem tëdd ànd ak seen doom, dara nga ca mënut.
Waaw.
Am na ki ñoo xam ne seen kër ya maanaam janaxan ca, janax mënoo ca dara. Bu ñàkkee janax, ñàkk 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 kaña, dana am mbóot. Ay mbóota nga ca di la yàqal. Boo defee ñam bi sax ngeen dugg ca. Waaye bu ñàkkee loola lépp, dana xam yoo, dana xam ay weñ, dana xam ay gunóor. Moo tax bu ñu la laajatee sa kër gi nga ne wax ñu màggaayee ko bokk. Waaye bul waxati ne man kenn ko moom. Ndax ñooñu ñëpp ñu nga ñëw dëkkal fa seen njaboot te dara nga ci mën. Moo tax benn waaye dafa maa mas wax ne man sama locataire dañ may fontoo, weer wi dee na ñaari weer fay ma, dama leen di génnee. Ma ne ko tee ngaa muñ, xam nga ay locataire yoo mënta génnee.
Gratuit.
Waaw, te ñooñu mënoo ca dara te dañ lay yàqal rek. Comme gaa yooyu ña ngay toppatoo kër ga, boo xee boo muñ rek. Ma ne ko ndax mën ngaa génnee yooyu? Mu ne jënd naa bay goo ba sonn, jënd pompe dara.
Ñu bañ.
Ñu nekk fa. Gunóor yeeg janax yeeg nangam ak nangam. Da lay yéemal, da ngay ko tabax étage fekk fa ay janax.
Waaw.
Man da ngay laaj janax yi fan la juddoo, fan lañ mën a nekkee.
Nga gis benn pax am lu fa nekk.
Waaw, te sax amul benn pax.
Bu guddee mu fanaan.
Te dara nga ca mënut. Ma nga fa ak ay doomam, nga indi kolu janax ak indi maanaam ay kii yi ñu reyee janax, dara dara nga ca mënut.
Te doo ko sóoraal reer, ndekki, añ, ñeeg doo ko sóoraale, waaye terewul day suur.
Kon nag loolu la Yàlla dogal. Li lañ na kenn ku nekk di rafetal rek. Man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fal maanaam fal yuxsin ila jaari.
Jaar nag dafa
Jaar nag dafa yaatu. Waaw, jaar dafa yaatu. Bu ko jàppee nit ki rek, dëkkandoo yi dañoo bëri lool.
Dëkkandoor yi dañoo bëri, loolu rek tem la. Dëkkandoor yi dañoo bëri rek, loolu tem la. Kon xam naa ne Xasan, waxtu yu mayuñu ko. Kon ma delloowaat la kàddu gi rek.
Jërëjëf Oustaz Adi wax.